Paris, Aïcha Mbacké France, Fatou Bolo Wañ, Chéri Séni Amérique, lawbe yëpp. Ah, vraiment, je lance un appel, lawbe yëpp la war a jàppale, Abdou.
Waaw, mais damaa jàpp ne rek ñu ngi ci yoon wi ah.
Waaw.
Ñu ngi ci yoon, ndax wax dëgg Yàlla bëri naa ci ay fans nag.
Ñoom mën nañ sot nag de, dañoo mën a sot.
Bëri naa ci ay fans, bëri naa ci samay man xoolal sama mag ñoo bokkul ndey baay sax moo gën a nekk sama fans tey.
Ndeysaan.
Bassirou Wañ tey mu ngi ci Europe.
Bassirou Wañ.
Voilà.
Ndeysaan.
May bëggee sama mbokk yu bari yoo xamante ni vraiment samay fans lañ, mais dama jàpp ne en fait lu jot yomb quoi. Mais man li may ñor rek mooy nañ may gis di kontaan, te buñ ma déggee nañ bëgg li ma war a nekk ma nekk ci quoi. Voilà, mais xam naa ne daal musique moom dafa laaj jàppale quoi.
Dafa laaj jàppale, c'est important.
Su ma defutoon musique nag, non, du soxal. Waaw, parce que àdduna moom kenn xëyul rek dem te kenn jàppalewul la. Kuñ fi jàppalewul amul.
Dëgg la.
Kenn xëyul rek say mbir sotti te waxoon ne Yàlla ak diw. Gis nga ko.
Doon nga tëgg temps yi passé Sorano. Créé nga benn groupe boo xamante ne bii wax dëgg Yàlla Rass Band la tudd. Alors tey jii ci lan lañ la mën a xaaraat?
Waaw, très bien. Li ñu ma mën a xaar mooy waajal sama album. Bu yàggul da def naa benn single. Jukkal ci waat tamit sama askan. Parce que nag nit amul dul ay mbokkam. Boo xoolee sama premier album, dama ci rendre hommage samay mbokk. Deuxième bi noonu, def naa fi cinq single yoo xamante ni bu ci nekk dama ci delloowaat njukkal sama askan, di ci woy pulaar, di leen ko delloo njukkal, parce que loolu man en fait loolu mooy sama rôle.
Ndeysaan.
Beneen bi mooy sama askan bu ñu nekkee 50, ah, àdduna Sénégal dafa rëy, comprendre nga? Bu fekkente ne tey jii sama askan 50 la, man daanaka 300 personnes yoo xam ne duñu ay samay mbokk, ah, dañ maa bëgg, di ma tiitaroo, di ma bëggee. Comprendre nga? Man sama fans yi nekkul sama mbokk sax ñoo ëpp samay mbokk, barke Alaaji Fàllu. Kon man tey nekkuma rek tey artiste lawbe yi rek quoi, mais artiste Sénégal laa. Mais nag Yàlla moo ne ku jokk mbokk ma yokku la. Loolu moo tax fu ma teew wane ne man askan wi ci laa bokk, lawbe laa, doomi mbii mi laa. Mais Yàlla nag dafa ma teral parce que Sénégalais dañ ma bëgg. Voilà.
C'est important.
Waaw, mais nii askanu maalo yi waree jàppee, non, des na, mon frère.
Des na.
Des na. Ñun xam nag, ñun nag lu ñu song moom.
Ah.
Day baax de.
Non, ku fi am doole yéen a ko doole.
Mais ñoom bu ñu Waaw, mbooloo daal mooy doole quoi. Waaw, te mbooloo mooy te musique, culture fi mën a yóbbu réew, culture rek moo ko mën a.
Alors c'est important balaa ñu.
Mais li ëpp solo mooy groupe bi.
Groupe bi, waaw.
Abdou Rass et la Rass Band.
Rass Band, fan la ñuy jouer maintenant?
Actuellement nii ñu ngi jouer le 9. Yëngu leen.
Yëngu leen.
Waaw, yëngu leen la ñuy jouer le 9. After work la nag, à partir de 22h30 jusqu'à 2h de matin.
Waaw. Fii loolu de guddi lawbe la moom.
Waaw, guddi lawbe yi, guddi fans yi, guddi xarit yi, parce que nag vraiment xam nga tey Abdou Rass nekkul tey, nekkatul léegi lawbe yi rek, wax dëgg Yàlla.
Na ñëpp Waaw.
Parce que nag wax dëgg Yàlla, boo bëggee dégg-dëgg, man ñi may baal si, non, law bi law bi yee ci gën a tuuti. Ah waaw.
Ñëwaguñ carrément.
ñi may Baal si ñëwaguñu de.
Ab dafa mel ni dama bëgg wax ne carrément sentir go présence su lawbe yi, mbooloo lawbe yi nga bëgg. Dëgg.
Non, Sant guma leen moom, bu dee dëgg rek ndax Yàlla. Waaw, mais nag man Sénégalais yi dañ maa bëgg nag. Wax dëgg Yàlla, barke Sëñ Fàllu, Sénégalais yi dañ maa bëgg, mais nekkul ne xëy na seen ñàkk jot la wala seen affaire, mais man Sénégal ñoo ma bëgg.
Dëgg la.
Ñi may baal si 80% yëpp duñ ay lawbe.
Dëgg la.
Barke Sëñ Fàllu.
Te ñoom ñoo ci war a jiitu nag.
Te ñoom ñoo ci war a jiitu nag, parce que ñoom man maay seen mbokk.
Waaw.
Non, dëgg la. Dëgg Non, Non, amuñu nëbboo te mais su ma fi waxee leneen lu dul loolu.
Am nga droit waxanteeg ñoom. Waaw, nañ naan amuñu nëbboo ñu waxante. Ah waay.
Mais ñoom danañ ne kii li muy woote gëmu ko.
Waaw waay, ah waay.
Ñoom dañoo war a jàpp.
Ñëw leen jàppale seen mbokk.
Mu taxaw, affaire bi taxaw.
Waaw.
Yaay ñu bañ a ñu bàyyi complexe bi.
Dëgg la.
Abdou Rass artiste la.
Ndeysaan.
Imposé wu naa, osé naa ba def ko. Def album, defaat, defaat, def tournée internationale. War nañu xam ne léegi artiste laa nag.
Dëgg la bu mag.
Yee, loolu moom kenn mënatu ko fee dindi.
Dëgg Yàlla.
Li ci des nag mooy nga jàpp wala nga bañ a jàpp. Waaw, parce que boo jàppul it am na ñeneen ñuy jàpp ñoo xamante ni bokkuñu ak Abdou Rass dara, te tout le temps ñu ngi koy conseillé naan ko booy ñafeel, góorgóorlul. Voilà, Bari na ci, ah, bari na ci ñoo xamante ni mënu ma lim quoi.
Ñoom de façon kuñ jàppale nga dem sax. Wax dëgg Yàlla, lawbe yi kuñ jàppale nga dem.
Mënuma lim quoi.
Ñoom seen seen mbooloo rek.
Ay jàmbaar lañ.
Seen force tranquille moom Macha Allah, ay jàmbaar lañ.
Ay jàmbaar lañ quoi, ay jàmbaar.
Donc ñoo leen jàppale Abdou Rass bu weesoo date bi nga xamante ne bi mooy le 9 mai, donc ca yëngu leen nga wax ah.
Waaw.
Voilà, donc Abdou prévoir na aussi defaat yeneen, génne album ak nag wax dëgg Yàlla bu amee ay tournée internationale dina ko jouer, c'est-à-dire que parewaat nga carrément maintenant.
Liggéey rek, liggéey rek. Man aar laa am. Moom lañ ma xamee. Du ma def lu dul góorgóorlu ci ñafe pour satisfaire samay fans. Voilà. Lépp loo xamante ni artiste bu nga koy bëgg di ko am, lépp lu artiste am rek, man bëgg naa ko am, parce que xale laa, doomu gor laa, lu baax laa bëgg. Xam nga. Waaw, bëgguma lu ñaaw. Ci sama liggéey laa bëgg a fas yéene liggéey, yor ay nit, jàppale ay nit ñu ko sama nawle yi di ko defee. Voilà, parce que liggéey jaamu Yàlla la.
Waaw, bien sûr.
Voilà, te ku ma xam ku ne xam ne Abdou Rass ala sa, waaw, kenn dootu ko sant ci affaire yooyu.
Sànq wax nga léegi ne Baye Fall nga. Parfois est-ce que doo am un peu lu la metti soo toogee dégg yenn nit ñi ñu def yenn yi, comme par exemple temps yi Pape Cheikh Diallo def na ko, jékki-jékki def benn affaire ci télé bi, bu ñu xëyee ñëpp a ko reprendre, Abdou Rass nangam nangam, Zal Mbaye aussi def na ko. Donc Yàlla na ko Yàlla génne, mu ngi day mu ngi ci prison bi.
Yàlla na ko Yàlla génne, Yàlla na ko fi Yàlla génne.
Donc Affaire yooyu yëpp ngay dégg, qu'est-ce que ça te fait en tant que nit quoi?
Waaw, man en tant que nit kuy xalaat. Xam nga tey boo ñu demee tey ji bay tudd Youssou Ndour, l'artiste planétaire, di ko tudd, di tudd Abdou Rass. En fait ci gis-gis rek quoi, boo peesee, di nga xam ne Youssou Ndour bokkut ak Abdou Rass.
Bien sûr. Déedéet, wax dëgg Yàlla.
Wax dëgg Yàlla nag.
Dëgg Yàlla.
Ci lenn nag. Waaw, mais Youssou mi lancé Abdou Rass kay, mun ta bokk ak Abdou Rass nag.
Déedéet, mënut a bokk, wax dëgg Yàlla.
Youssou labelam moo lancé Abdou Rass.
Ah waay.
Doon artiste boo xamante ni waxuma la Sénégal, mais adduna bi.
Mooy xalif bi.
Mooy xalifa bi.
Dëgg Yàlla.
Waaye yow nga nekk benn xale bu tuuti, ah, dafa góob sax ñetti album, ñu lay tudd di tudd Youssou Ndour. Ñoom dinañ koy wax la sax xamuñu ko.
Ndeysaan.
Kon loolu dama ci sant Yàlla bu baax, jëliwaat ci Seydina Muhammad, xam ne man sénégalais ñu ngi may bàyyi xel.
Kon mere woo ci Zal Mbaye?
Déedéet, merewuma ko, non, mais Sall Mbaye moo ko mujjee.
Ah bon?
Sall Mbaye moo ko mujjee.
Moo mujjee loolu.
Moo ko mujjee wax. Waaju loolu, waaju baax moo ko njëkk a wax.
Ah waaw.
Jàpp.
Jàpp sa bopp Youssou
Jàppee sa bopp ab, jàppee sa bopp Youssou Ndour, jàppee ma Abdou Rass. Mais loolu dama ko ree bay raam rek sëñ Fall.
Tu as raison, waa ji baax ko njëkk a wax.
Waa ji baax moo ko njëkk a wax, après lëx-lëx wax ko. Lëx-lëx sax jot nañ téléphone maa ngi moom ndeysaan. Après ci la ko Zal Mbaye wax ndeysaan.
Dëgg la, dëgg.
Même engagé ah. Est-ce que seetlu nga benn affaire?
Waaw.
Ba ci théâtre kat yi ah. Ndeysaan dañuy jékki-jékki rek tudd sama tur quoi.
Ndeysaan.
Doo xam sax lu leen koy waxloo.
Mais liggéey baa royoon.
Waaw.
Album ba la.
Dañuy sax def benn thème théâtre, boole ci coléré, wala ñu boole ci trahir.
Ndeysaan.
Wala ñu boole ci xuri. Xam nga, parce que li ñuy def dafay méngoog man li ma woy.
Ma trahir. Dëgg la.
Kon bu ñu demee bay tudd Youssou Ndour di tudd Abdou Rass, donte sax xëy na ñuy dégg ci côté Humiliation lañ koy tegee.
Dañuy jàpp ne moquerie la.
Mais man du ma ko gisee noonu.
Ndeysaan.
Man du ma ko mus a gisee noonu, barki Sëñ Fallu.
Ndeysaan.
Parce que Youssou kilifa la.
Dëgg la.
Def na fi, waxuma la Sénégal mais àdduna, partout dans le monde, Youssou royukaay la quoi. Kon bu ñu demee ba koy tudd benn jeune talent bu ndaw, dama war a santaat Yàlla quoi, parce que tudd ñu beneen artiste ah. Tudd ñu beneen artiste yi nga xamante ni déggatuñ leen ak a bari, mais Abdou Rass yaa ngi koy dégg ba léegi.
Moo ma jaaxal, artistes yi ñu déggatu, c'est-à-dire que dama la ko wax léegi, Abdou moo ci gën a digne.
Voilà, Abdou Rass yaa ngi koy dégg ba léegi boo xoolee trahir. Xuri.
Waaw, parce que tey yaa ngi koy dégg turam.
Yaa ngi koy dégg Voilà.
C'est-à-dire que nit ñi namm nañu ko. Nit ñi
Te bu Yàlla mi mu tim xam ne li may am ci ay écho damay làqatu lay sax tuur xéwal.
Ndeysaan.
Parce que damay xam ni sénégalais yi dañ maa bëgg quoi. Bi may woy bul bàyyi. Bul bàyyi, waruloo bàyyi wañ galoo da nga war a woy.
Ndeysaan.
Fan si la woyloo raas woyal.
Ndeysaan.
Fi ma jaar ak fi ma weesu war na ma yokku jom. Di góorgóorlu ngir bëgg lu leen neex. Nawloo naa samay nawle ba sàkku may noon.
Ndeysaan.
Ci laa woy sama yaay ajaratu yu ma jàlloo.
Ndeysaan.
Yaay Medina Camara. Waaw, ci laa ko woy nga xamante ni moom ma nga njaareem, bëggoon ma lool.
Ba may xale, ñoom bokk na ci ñi ma njëkk indi Ndakaaru. Ma nekk xale bu ndaw yore bongo, ma rendre ko hommage, woy ko ci nag woy wu rëy wi, mu teral ma teraanga bu rëy. Bul bàyyi boobu li ma inspiré sama benn xarit bu nekk Angleterre. Moo jékki-jékki woo ma téléphone parce que dafa ma gëj a dégg. Jékki-jékki ne ma: "Abdou, man dama la gëj a dégg toog, man yaay sama woykat, mais Abdou, baa doo bàyyi ngir Yàlla, bul bàyyi affaire loolu." Ah. Baa doo bàyyi ngir Yàlla, bul bàyyi. Ma am inspiration ci loolu rek, woy ko. Ne ko lii dinaa ko génnee incha Allah, du ma mës a bàyyi.
C'est important. C'est important. Booy way nii rek sans micro, sans dara, man sooy way j'ai des chairs de poule et que xam naa ne ñëpp noonu la ñu. Tey wax dëgg Yàlla, voix bi moom, man mi toog ak yow maa mën naa seede ne la voix est toujours là, parce que am na ñu bëri quand même ñu bàyyi way parce que baat ba nekkatu fa.
Waaw.
Sant Yàlla, voix bi tey la gën a neex. Tey nga boo tey boo génnee, mais pourquoi ñu bari pourtant ñu ngi génneentu ay single, parfois ñu génnee, mais Abdou toujours resté dans son coin?
Waaw, pourtant nag maa ngi génnee single pourtant.
Mais album la, album bi nga xamante ne bi génne nga ko, Kóllëre bi, dafa mel ni ëpp moo la xaw a découragé depuis lors.
Waaw, parce